Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa ahlu 236 jinne, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey nag ñu ngi leen indil li nga xam ne mooy ay bac. Ku bëgg a am bac, bac philo, ku bëgg a def entrée en sixième, loo bëgg ci wàllum bac, xoolal at yi nga am. Bu fekkee at yi nga am, calcul nga ko at yi, mu jox la 20 at te 20 ans, da ngay wut feuille blanche, mooy kayit yu weex yi, nga wut si 20, nga génne ko sarax. Kan nga koy jox? Mooy yaa ngi koy jox koo xam ne kilifa la, sëriñu daara wala dong buy jàng, moom nga koy jox. Si boo paree si loolu nag, da nga wut ñetti pom. Ñetti pom danga ko wut, nga génne ko def ko sarax. Ñetti pom yi nag dangay bàyyi ba ne suba la. Yow mi nga xam ne yaay def bac, yow mi nga xam ne yaay def bac, incha allahu rabbi bac boobu danga ko am. Waaw, ñu ngi si ku si bëgg am lu leen leer rek, danga ñuy woo si numéro yi. Incha allahu rabbi dana la ko leeralal ba mu leer naññ, ndax dañ koy def àddee yeneente bi. Ku bëgg a am bac ku ne, da nga partagé vidéo bi te abonné. Incha allahu rabbi neex Yàlla da nga am bac, te da boo nu si wooyee ñu wax la si tegtal yu leer naññ, nga am sa bac, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen wax ngeen gën a abonné, ñu gën a ànd ak yéen liggéey.